Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla bëggee bind mbindeef yi, Yàllaa fi nekkoon, dara nekk fi ak moom, lu kenn xamut ci jamono, ndax booba jamono amut. Ba nga xamee ne bëgg naa amal leneen, mu sàkk ci leeram, leer ak jëmmam, nekk ko ne na nekkal di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loola nekk di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaamab Yàlla, di jaamu Yàlla diir bu yàgg, lu ëpp 50,000 at. Waaye nattale rek ne booba at xamagut, ne balaa at am bés xam ak guddi ak weer ak at, yooyu yëpp booba amul de. Ba nga xamee ne Yàlla bëgg naa amal mbindeef yi nag, mu bind mbindeef yi. Géej gi la jëkk a bind. Géej gi, ba Yàlla bëggee amal mbindeef yi, dafa sàkk seetu wan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent jàkkaarloog boppam ca seetu ba, ba gis melaw rafet wi ko Yàlla bind ak taar bi mu ko xodd, mu xer. Ñooñ Yàlla suñ gisee may Yàlla ci seen bopp rek, dañuy am kersa seen diggante ak seen borom. Mu am kersa ci Yàlla, may yu bari yim ko may, ba ñaq woowa ci la Yàlla bind géej gi de. Moo tax lépp lu Yàlla sàkk géej ci ëpp de. Ba nga xamee ne géej gi nekk na jiit ba nga xam ne tey soob na Yàlla, ba Yàlla bëgg a amal leen mbindeef yaram yii nag nga xam ne ñoo génn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bind ngelaw, ngelaw la fuuf géej gi. Ba mu fuufee géej gi, purit daldi ca génn. Purit mooma Yàlla woowal ko bind ca suuf. Ngelaw loolu di fenqale xeer yi nga xam ne moo nekkoon ci suuf si, ba saxat génn ca. Saxat soosa Yàlla wax ko bind ca muy asamaan. Yàlla daal di jublu asamaan nag, def ko ñuy juróom-yaari asamaan, mu walbati ko ci suuf, jënd ko muy juróom-yaari suuf de. Juróom-yaari suuf yi mi ngi tegu ci kaw géej gi de. Géej gi mi ngi tegu ci jën wa de. Aw jën ko mbooleem géej yépp ci aw jën lañ la teer de. Jën woowu aw yëkk ko xenu ci diggante ñaari béjjënam. Yàlla moo bari kattan. Aw yëkk wi Yàlla bind mu def ci diggante ñaari béjjënam rek, jën wi nga xam ne mbooleem géej yi xenu asamaan ak suuf, géej googu jën woowu ko xenu ba nga xam ne du mën a jaar sax fenn wàcc jën wa de. Jën woowu moom la yonent ne bés buñ demee aljana, mbooleem ñi dugg aljana ñëpp Yàlla ñu ci Yàlla boole. Refu jën woowu la ñuy xañe keroog de. Jën woowu aw yëkk ko teg ci diggante ñaari béjjënam de. Yëkk woowu aw doj la Yàlla bind ci suufam, mu taxawal ci ñaari tànkam de. Doj woowu moom la Yàlla wax naa yaa bunayya in takku misqaalu habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samaawaati aw fi lardi. Su nekkee ci aw doj wala mu nekk ci asamaan wala mu nekk ci suuf, loolu war na la ne woowu doj du doju asamaan, du doju suuf de, ndax Yàlla tudd na ko, tudd asamaan, tudd suuf de, nga xam ne moom doj wi leneen lu bokkut ak asamaan ak suuf. Doj woowu ma ne moo xenu yëkk wa. Waaw, doj woowu nag asamaan si nga gis mu féeteeg ñun, Yàlla bindu ko nii ñu koy gisee, dafa xonq. Asamaan yi juróom-ñaar lañ, waaye yii féeteeg ñun dafa xonkoon ci cosaan. Waaye nag doj wi nekk ci suuf géej gi moo ko suuf ba moo tax, waaw, moo tax mu mel nii mu mel bulo. Waaye bés boo xamee ne waaw àdduna tukki na, waaw, ba lu nekk dellu ci cosaanam, asamaan si dañuy janoog moom mu xonq cur. Moom la Yàlla wax naa fakkaana wardatan kaddihaani. Asamaan keroog dafay dellu xonq cur, waaw, mel ni deru dénd de. Noonu la mbindee fi tegalooyee, waaw, ci suuf. Asamaan yi juróom-yaar tegu ci kaw suuf yi juróom-yaar, waaw, Sidratul Muntaha tegu, waaw, aljanna tegu, aras ak kursi yu, waaw, tegu. Aras nag mooy mbindeefam Yàlla mi nga xam ne lépp lu Yàlla bind ci ronam la nekk de. Ni ki nga xam ne fii ci àdduna lépp lu fi nekk yaa ngi ci ron asamaan, mboolem li Yàlla bind yépp ñu ngi ci ron aras de. Aras am na 700,000 ci suraadiqaat, ci suraadiqaat bu nekk la ca nekk ci mbindeef moo ëpp mboolem mi nekk ci asamaan juróom-yaar, suuf juróom-yaar, waa ak bayti maqadis ak bayti maamoor, waa ak géej gi yëpp de. Yooyu yëpp nag Yàlla leen bind rek ngir màggaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Bi Yàlla bindee yëf yooyu yëpp ba bëgg a Sanc àddina nag bésab dibéer, muy bésab dimanche, ci la Yàlla sanc àddina de, bind asamaan seeg suuf si, waaw, ak samp garab yi. Moo tax ba tey ñuy taamu sanc ci bésab dibéer de. Altine Yàlla bind jant beeg weer weeg biddiw yi, sant leen ñuy dox. Moo tax ba tey kuy tukki di taamu tukki ci bésab altine de. Talaata Yàlla bind jur gi, waa ak bàyyi mi, waa ak njaal yi, daganal tuur seen deret. Moo tax bésab talaata ñu di ko taamu ci bésab deret. Moo tax kuy xarfalak, waaw, kuy nampataloog yooyu talaata la ngay taamu de. Alarba Yàlla bind géej yi, daganal ñu di ko naan. Waaw, moo tax muy bésab naan garab de. Waaw, alxames Yàlla bind aljana ak safara, xemem loo aljana, ragal loo safara de, muy bésab ñaan Yàlla. Ajjuma Yàlla bind Aadama, waaw, ca saasu mujj sa mu bind Hawa jabaram, may ko ko de. Moo tax ajjuma di bésab sëy. Aadama mi nga xam ne mboolem li Yàlla bind yépp moom la ci tànn, mboolem li Yàlla bind yépp Aadama la ko bindal ak i doomam, asamaan ak suuf ak li ci nekk, adduna ak àllaaxira, lépp lu fi Yàlla sakk doomu Aadama yi rek ñoo ko moom, dañoo koy jëriñoo de. Ñooy jëriñoo suuf si, ñooy jëriñoo garab yi, ñooy jëriñoo jur gi, ñooy jëriñoo njaale yi. Jën ci géej mënu leen a raw, picc ci jaww mënu ko raw. Waaw, ndax mooy xalifa Yàlla ci suuf. Aadama moomu nga xam nag ne moom la Yàlla tànn muy xalifa Yàlla ci suuf, Yàlla tànnewu ko dara lu mooy bàyyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, mooy ci ñu bind ci melaw yonent Yàlla Muhammad. Waaw, doomu Aadama jooju ci tudd yonent Yàlla Muhammad lañ ko bind. Bopp bi mi ngi mel ni miim la. Waaw, mbagg mi Aadama dellu la, biit bi miim la, tànk yi dell la de. Koo gis muy doomu Aadama rek Muhammad mu taxaw la de. Waaw, nataal alayhi wa sallam bi nga xamee nag ne ñoo tax Yàlla bind mbindeef yi, moo tax ñoom la Yàlla bëgg mujj bind de. Moo tax bi Yàlla bind yëf yi Aadama la mujj bind de. Moo tax yonent ne sallallahu alayhi wa sallam Yàlla bind na yëf yëpp tànn ci Aadama. Waaw, mu dajale doomu Aadama yëpp tànn ci bani Kinaanata de. Waaw, bani Kinaanata itam mu tànn ci ñoom arab, bani arab mu tànn ci ñoom bani Kinaanata, bani Kinaanata mu tànn ci ñoom, waaw, Quraysh, Quraysh mu tànn ci ñoom bani Haasim, bani Haasim nag mu tànn ma ci ñoom de. Man maay lu ñu tànn, ma bàyyi ko ci lu ñu tànn, bàyyi ko ci lu ñu tànn, bàyyi ko ci tànn, te jubluwuma puukare ci loolu de. Maay sangab lépp lu Aadama jur, te loolu du sama tiitar de, loolu du tiitaram kat. Ana luy tiitaram? Mooy nekk gam nekk rek di jaamam Yàlla de. Su dee jaamam Yàlla, waaw, loolu mooy tiitaram ba gën a rëy. Waaye su nekkee di sangam mbindeef yi, kooku tiitar la bu rëy. Waaye daal day lim nekkam gi mu nekk di jaamam Yàlla de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla may Aadama li mu ko may. Yàlla def Aadama muy xalifaam ci suuf, digal malaaka yi ñu di ko sujjóotal. Mboolem malaaka yëpp sujjóotal nañu Aadama. Iblis bañ, Iblis mi bañ jaamu na Yàlla. Foo natt sebre ci suuf jaamu na fa Yàlla junney at. Nekk na bëkk néegu aljanna 40,000 ci at. Jihaad na 60,000 ci at. Waaye ba mu waxee ne ba Yàlla ne nañ sujjóotal Aadama, malaaka yëpp nangoo sujjóotal Aadama, moom mu bañ ne du ko sujjóotal, moo gën a Aadama. Ca la ko Yàlla rëbbe, dàq ko, génne ko aljanna, génne ko asamaan, xaraamal ko asamaan ak aljanna, rëbb ko moo képp ko ànd ak moom safara lañ jëm de. Kooku mooy Iblis. Yàlla daal di def Aadama muy xalifaam di ndey joral Yàlla, def Iblis muy noonu Aadama, waaw, di càmmooyal Yàlla de. Képp ko ànd ak Aadama texe, képp ko ànd ak Iblis daal di texe di rek tey de. Waaw, ba nga xamee ne loolu am na nag, Aadama wàcc na ci suuf, waaw, jabaram Hawa ëmb na 20 biit, biit bu di ci nekk ay séex lañ, góor ak jigéen. Buñ màggee góor ga nekk ca biir bële mu may ko jabar, doom ja nekk ca biir bële, doom ji jigéen ja nekk ca biir bële, doom ji jigéen ja ca biir bële mu may ko góor ga ca biir bële de. Noonu la Aadama doon sëylante ay doomam. Wuute biit yi rek booba moo taxaw taxawaayam, wuute askan yi ci sariyaatu Aadama de. Booba Yàlla bëgg na mbindeef yi sotti tey leen ñeneen nekkuñ fi de. Sëyante nañ, jurante ba nga xam ne Aadama deewut lu may gis na ci doomam ak ci sëtam 100,000 de ñoo xam ne ñoo dundal suuf de. Aadama waaw soo ko dee de. Yàlla nag waaw gis Aadama gis fu mu taxaw rek malaaka yi rang ci gannaawam rek, waaw, di ko sujjóotal de. Mu ne Yàlla lu tax malaaka yi fu ma taxaw rek ñu ngi taxaw ci sama gannaaw? Mu ne ko leer ak yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind lépp lu ma bind moom lañ gis ci yow rek, moo tax ñu topp la de. Mu ne Yàlla def ko ci sama kanam ndax ñu jub malaaka yi jubloog man te bañ a nekk ci sama gannaaw de. Yàlla defal ko nag leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ci mu di ko gis ci Waaw, ci yonent ngi ànd ak ñeneen ci xulafaa ul arbaati. Waaw, mënuñoo tàggoog moom de. Abubakar, Omar, Osman, Ali. Waaw, leer ak Abubakar dal di fëlet ci weexu, waaw, sànnikaayal Adama. Waaw, leer ak Omar dal di fëlet ci weexu, waaw, baaraam digg bi de. Waaw, Osman ci baaraam bi topp ci sànqaleñ bi, Aliyun ci sànqaleñ bi de. Waaw, ñoom ñenant ñooñu ñooy ñenant yi, waaw, ñu wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu génnee jamono de. Yàlla nag dañu di tànnal yonent bi ay wajjut dale ca Adama ba ci Abdoulaye Aminata de, ay wajjut dale ca Adama ba ci Abdoulaye Aminata de.